Mbokk internet yi seetaan Thiès 24, ñu amaat mbégte amaat dalal suñuy gan fii ci Thiès 24, fas yéene waxtaan ak ñoom ci wàllu politique bi, waratina rawatina législative yi ñu génn. Ñu am nag ay gan yu màgg ñu jóge ci mouvement religieux pour l'émergence, ñu fas yéene séq ak ñoom waxtaan. Ci sama loxo ndeyjoor maa ngi toog ak El Hadji Ngagne Faye, ci sama càmmoñ sës ci man Cheikh Mbaye Ndiaye Diop, ñu naan ko grand serigne de ci Thiès, ca wàllu wale imam Baye Mori Mbuub. Ñu fas yéene donc séq ak ñoom waxtaan wu yaatu, ñoom ñëpp ñu wax seen xalaat ci affaire élection yi, ndax ñoom partie prenante lañ, ñu xam leen ci jàppale Macky Sall fii ci dëkk bi. Sëñ Ngagne, maa ngi lay nuyu, nga muy nuyoo mbokki internet yi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax Plume d'Or, di sant Yàlla, di ko santaat gën ji sant nag, di julli ci Seydina Muhammad, di sant waajur yi, di sant it nag waa Thiès yëpp. Waaw, loolu daal mooy sunu nuyoo ci yow.
Grand sëriñ, looy nuyoo mbokki internet yi?
Waaw, Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar bu baax, di sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye di julli bu baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal adduna bi, waaye rawatina it waa Thiès, di ñaan sunu borom jàmm Yàlla, xéewalam yi yal na ko Yàlla gën doon dotti sunu kaw ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Jërëjëf Samb.
Imam.
Barakallah xaaj Mbay. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi fii ci Thiès 24, ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Samb mu baax mile, nga xamante ni lépp luy yëngu ci dëkk bi wala luy doxal dëkk bi mi ngi ci taxaw, di ko wone, di ko fésal. Ñu sant ko bu baax, nuyu ñi mu àndal ñëpp, di nuyu waa Thiès yépp nag, di santaat Yàlla ci bis bi ñu génn, nga xamante ni xol yi ak xel yi yépp ñu ngi doon am xel ñaar. Waaye fa tabaarakallahu, Sénégal di peuple bu mat, peuple bu mature, boo xamante ni bu def jotee ñu génn def la ñu war a def. Kon ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di santaat mboolem diwaanu Thiès, rawatina Sénégal, di sant mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ñu fekk ci plateau bi, muy waa mouvement religieux pour l'émergence, nga xamante ni suñu mbokk imam Omar Dem moo ko jiite. Nga xamante ni fa tabaarakallah Yàlla dogal na ni bëggoon na bokk ci jataay bi sax, waaye mu am moom yeneen yu mu doxi. Fa tabaarakallahu, kon rek sëñ Mbay, ñu ngi nuyoo duy ñëpp, di ziyaar ñëpp, fa tabaarakallah.
Jërëjëf imam. Kon Alaaji Ngagne, gis nga élection yi ni mu demee, gis nañ résultat yi ni mu demee tamit. Est-ce que fooge woon nga ko noonu?
Ah déet nag Mbay, man nag wax dëgg Yàlla fooguma ko woon noonu, ndax it dana wax ni boo àndeek mbër, boo sañoon mbër mi daan. Muy son excellence El Hadj Macky Sall mu baax mi lool. Liggéey nag tabarakallah, ndax damay wax ni de 1960 à nos jours, président successif muy Léopold Sédar Senghor, le président Abdou Diouf, maître Abdoulaye Wade sunu baay bu baax bi, ku ci ne liggéey na. Waaye wax dëgg Yàlla, ku ci ne fa nga mën a yem rek nga yem. Waaye aba ñun boo gisee ñu jóg ñun mouvement bi, mooy dafa moom Macky dafa joyanti diine bu baax, teral këri lislaam yépp, te ñun diine rek moo tax ñu jóg. Moo tax résultat yi wax dëgg Yàlla bett na ma, ndax alquran moo wax: auzu billahi min shaytan rajim, wa asa an takraqu shay'an wa huwa xayrun lakum, ñetti wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Yàlla ni walaw yaxlamu antum la taxlamun. Léeg-léeg nga xëccu dara, Yàlla ne ah loolu gënul ci yow de. Léeg-léeg nga bañ dara, mu ne naa la ci nattu. Waaye ñun bu nu sañoon wax dëgg Yàlla sunu président bi muy El Hadj Macky Sall mooy jël ndam fii ci Thiès. Waaye nag ah nit moom rasul iman da ngay nangu dogal Yàlla. Nangu nañ ko bu baax nag. Waaye leneen question bu ma wax nag ma tontu la.
Grand sëriñ, dégg nga li Alaaji Ngagne wax ci affaire résultat yi. Yow tam nga yëngu woon lool ci jàppale Macky Sall. Bi ba setee ñu nit gagné nañ Macky Sall fii, lan mooy sa yëg-yëg?
Waaw sëñ Babacar, tabarakallahu, man bettuma, ndax boo dajalee 10 ndaw wala nga toog ak 10 jigéen, ndax doon nañ def ñun mouvement religieux bi porte à porte yu ñu doon def, di dugg ci kër yi di wax ak nit ñi. Waaye boo dajalee 10 nit wax ak ñoom, 9 personnes yépp ànd jóg président. Boo leen nee lan moo tax ngeen bañ a ànd ak président, li lay njëkk a wax mooy dund bi seer na. Te loolu dëgg la. Yow borom kër nga, kii borom kër la, kii borom kër la, kii borom kër la, ñii ñépp ay borom kër la. Waaye ceeb bi seer na, dëwlin ji seer na, meew mi seer na, suukar si seer na, dund bi jafe. Faw réewu Sénégal ñu wone seen bopp. Mais ba merewuñu président Macky Sall, bëgg nañ ko, ndax gis nañ président Macky Sall li muy liggéey ci këru diine yi.
Di ko liggéey ci diine ji, waaye di ko liggéey ba ci jàng bi suñu mbokki chrétien yi. Taxaw ñépp, foo dem loxo ndeyjooram ma nga fa. Waaye li nit ñi fippoo mooy dañuy bëgg dund mu jafe. Bu ceeb su yokk seeroon yomboon, dëwlin yomb, meew yomb, suukar yomb, maanaam emploi yi ñu jël ndaw ñu ñu am xëy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, réew mi lépp ay neex. Su boobaa Macky Sall waxuma président, waaye roi lañ koy def. Ndax ndaw la te dese na doole, am na xel mi, mi ngi liggéey. Mais li tax peuple bi xataraay mooy dañu sonn, te am réew bu ñu sonnee rek wone seen bopp. Li ma wax démb ci benn rajo, ma ne réew mi wooteeluñu Sonko, wooteeluñu Yewwi Askan Wi. Xam nga ku ñu wooteel seen bopp, ndax dañu bëgg Baye mu imam Baye Modou mu yor 400 jox soxnaam mu dem marché. Bu soxnaam demee marché mën a matal li mu mën a jënd. Waaye 400 boo ko yore dugg ci marché bi jënd rek mënoo ko jënd. Mais réew mi tamit, réew bu tollee foofu tamit, te nit ñi koo wax ñu ni président Macky, président Macky, président Macky.
Day daal di metti.
Kon yell na président Macky Sall gestu askan wi, gestu peuple sénégalais bi, jàppale leen ngir dund yomb.
Day metti ci moom. Imam, dégg nga ñaar ñi ni ñu xuuse ci mbir yi. Kii nee na moom bëggoon na waa ji gañ, kii wax na ay raison, nee na it résultat yi bettu ko. Yow fan nga féete ci foofu yow?
Waaw, fa tabaarakallaahu sëñ Mbay, ñoom ñii li ñu wax, wax nañ lu am solo. Résultat yi moom fa tabaarakallaahu nañu ko waxee woon rek, wa ma tashaa'una illa an yasha Allah. Li ngeen bëgg ak li Yàlla bëgg, Yàlla li mu bëggoon mooy lii. Waaye dañuy wax ni ndimbal na ca fekk loxol borom.
Surtout.
Président Macky Sall ku baax la, ku dimbali diine la, ku dimbali askan wi la. Waaye nag jox jalaatoo yi nga xamante ni ñoo sës ci moom, fa tabaarakallah, am na ci ñoo xam dañ koy yàqal. Xaw ma ban gouvernement lay mën a falaat, waaye ministre du commerce am na liggéey bu rëy. Lépp li ko yàqal bokk na ci ministre du commerce, ndax commerce bi anarchie la. Léegi puso sax boo demee bitig bii ci kii bi yokkal ko boppam. Boo demee fii léegi ndox yi ñuy jaay wala nangam yokku nañ ko. Ku ci nekk léegi monopole bi la ñu maîtriser tul. Xam nga ban ministre commerce mooy ñëw, mais na ko sas loolu, contrôler nit ñi, ñu xam ni président xoolal milliards yi mu jël suspensionné ko ci dund gi. Ministre des finances wax na ko, ñaata milliards la ñu jël. Xoolal réew mi tey jii, réew yi ñu wër yëpp ñoo ñu gën a cher dund fop, ndax président de la république moo suspensionné affaire yi. Xoolal carburant bi, ñun baadoole yi rek ñun ñooy dawal oto gasoil yi, waaye président bi mu demee bay yokk xam na ni oto essence ku koy dawal ku ne am nga ko, mu yokk ko wàññi ko. Waaye tey dañuy campagne di wax ni président dafa yokk carburant, mais carburant bu yokkee am na côté bu yokku. Kon président ci jëm boppam liggéey na, waaye ñi nga xamante ni lieutenant yi mu àndal daf cee am ñoo xamante ni baax nañu, daf cee am ñoo xamante ni nag war naa seetaat ànd ak ñoom. Ndax koo xamante ni kat ki la abali bët fa ko neex doo nga war a xool. Ñu fal la nga yor sa oto bu ñuul kukk, def ci vitre teintée, bàyyi say numéro téléphone, doo dem dëj, doo dem ngénte, doo dem takk, doo dugg ci nit ñi. Ñeneen ñi ñu fal ñépp, nit loo ko mën a defal boo ko yëgee rek asgor ku ko yëg teral na la, te koo teral ku ne tëral ko, te koo tëral ku ne mu jox la boppam.
Alaaji Ngañ, yéen da ngeen di mouvement de religieux pour l'émergence. Muy lu am solo. Ban taxaw ngeen taxawaayoon yéen ci biir campagne bi pour que comme ni nga ko waxee seen mbër ga daal?
Waaw, sunu taxawaay nag mooy xanaa takku rek ànd ak les leaders. Leaders yi nag man du ma personnaliser sama message. Faale wuñu, yëgu nunu.
Mooy ñi ne Thiès maanaam.
Yëgu nunu. Xaw ma lu leen président jox, waaye seen poche lañ ko def. Am na si nag ñenn ñoo xam ni boo limee sax xëy na dinaan boo limee doo juum, da ngay mat, doo matal, da ngay juum. Waaye am na ci ñoo xam ni c'est surtout la jeunesse, surtout la jeunesse, ndax wax dëgg Yàlla joxuñu lu nu amul, ndax ñun yonent bi rek ginnaaw Yàlla moo yor. Waaye ànd na nag ñoom les leaders laa wax, ñi Macky wóolu woon ci Thiès. Dimbali wuñu kenn kenn, sonn lu sonn lool. Am na bis oto yi leen toppee sax bu ñuy lim sax di wax ni ñu toog ci tribune duñu tudd. Ñun soxlawuñ lu ñu jox, ñun loyauté moo nu booleeg Macky. Macky day dem. Li naan tubaab dafa wax ni les institutions demeurent mais les hommes restent, les hommes partent mais les institutions demeurent. Senghor ngi nii ci Bel Air, Abdou Diouf ngi nii barki démb bi muy jaale mënu sax jóg. Am déet Ablaye Wade tey 100 at yi mi ngi mat. Kon al mulku lillaahi waahidul qahaar. Nguur Yàlla rek moo dul jeex. Waaw, waxuñu pour lu ñu jox, waaye yëg mu am solo. Macky ñi mu wóolu fii ci Thiès ñu jiital leen, jàppale wuñ ko de, ma wax ko ca kaw, jàppale wuñ ko. Ca da moom si Haj Malik mu baax mi nee na wa maa yafalul haadi jalilu bi xalqihi fa zaaka jamilun yartadihi munibu. Nit ki da ngay yéene nit teraanga, teraanga ji Macky yor ak xam-xam bi yéene ko Thiès, teg ko ci loxol ñoo xam ne da leen wóolu. War nañ ko de, war nañ ko de. Loolu man maa ko wax, man El Hadj Ngagne, war nañ ko, ndax lu mu leen jox seen poche lañ ko def. Moo tax ñun mouvement religieux nu jóg plateau bi pour lan? Pour wax rek dëgg gi nga xam ne Yàlla moo ko moom. Xul xaq min rabbikum. Boo waxee dëgg ñu mere la, desel ak Yàlla, doo ci wéet mukk. Xasuñ kenn, personnalisé kenn, waaye na seetaat moom Macky leen naan authentique, delloowaat buum ca booy booy ba. Xoolal ala Cheikh Kanté mu baax mi, xoolal Cheikh ala Cheikh Kanté. Cheikh Kanté ñëw na fii kër gii tey ñu am tey muy mouvement islamique, moo yëkkati 10 million, yëkkati 3 million teg ci loxol imam Omar Deme.
Moom ba mu ñëwee gars yi dañ ko doon Waaw.
ñu dàq ko. Fii danoo siis. Waaw, du ma tudd tur de, ragalu ma ne ku dul Yàlla, waaye du danoo jël maanaam ñi baax bu nu duggee ci dëkk bi ñu dàq leen, te ñoom dimbaliwuñu kenn.
Bi muy ñëw ci dëkk bi de, dëkk bi xumboon na lool.
Lool Cheikh Kanté, mais Cheikh Kanté Président de la République, ñun de amuñu lu lay jox, amuñu lu nit la wax, waaye dëgg gi Yàlla rek ko moom.
jamono yooyu moom.
Ndax suñu borom kat dafa wax ne buy mbugal day boole waale ci ñi nga xam ne dañoo fekke woon ca dëkk ba, ca waxuñu ca wax ja, day mbugalaale ñëpp. Looloo tax ñu yëkkati suñu kàddu. Ñii mu jiital muy leen leader la, ne leen xoolaat de, loolu rek la.
Grand sëriñ, dégg nga Alaaji Ngañ li mu wax, nee na ñàkk jàppale goo xam ne ñii Macky Sall teg fii ñàkk nañ leen koo jàppale. Ndax loolu day tekki ni ñoom seen taxawaay matul.
Waaw, xam nga man wax naa ko bërki démb, nee naa Thiès amul leader. Thiès amul leader, ndax ku ànd ak nit da ngay bëgg ndam. Ku ànd ak nit.
Ñoom bëgguñu ndam.
Bëgguñu ndam. Xam nga bëgg ndam boo xamante ni bii ñoom bu ñu dajantee ci seen biir mën nañu fóonante, waaye kenn ku ci nekk bu beddi koo ci ruqam ŋóobi sa morom. Taxsabu jamihan wa qulubihim shatta. Noonu rek la ñu àndee. Moo tax ndam li ñëw ci ñoom, ndax dañoo ni aljamaatu rahma, mbooloo muy yërmande. Mais kenn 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 ku ci nekk ci ñoom bëggoo sa moroom jiite la. Am na ñaar ñuy ànd di dogal di buur di bummi.
Waaw waaw.
Ñaari nit yuy ànd yoo xam ne président leen fal, mais ñooy ànd suba ak ngoon di dogal di buur di bummi.
Te dañuy yàq.
Te da di yàq.
Lu leen jox di def seen.
Ñun mouvement religieux pour l'émergence bi, Cheikh oto Cheikh Omar Dem la ñuy lañ doon génnee. Oto Cheikh Omar Dem am na bis boo xam ne dafa pan ci àll bi ba dañ ko faa gaare dugg ci njaga njaay yi ñëw.
Ñooñu ndax
te booba ñoom la ñu àndal, 13 villages la ñu ànd ak ñoom.
Ndax ñooñu toog nañoo ak yéen, waxtaan ak yéen en tant que mouvement religieux?
Tooguñu ak ñun, waxuñu ak ñun.
Faale wuñu.
Boo waxee ma wax la tur yi bu la neexee.
Déedéet déedéet.
Bu la neexee ma wax la tur yi. Ànd nañu ak ñoom fii nga xam ne moo di Kayar, tundu Jandeer, Bayax, Noto, Taset, Pout, Canaba. 13 villages la ñu ànd ak ñoom, ñeen sërëx fu ne fu ñu dugg jël nañu suñu oto taal dem fekk leen fa.
Ci seen moyen bopp.
Ci suñuy moyen bopp.
Faale wuñu.
Génnewuñ ñu dërëm ba jox ñu Merci sax waxuñu ko.
dara.
Waaye ndokk dama leen ni liggéeyaluñ leen. Xam nga kan moo tax a jóg? Président Macky Sall.
Koy.
Ñun moom la ñuy jàppale.
Rek.
Suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Rek.
Baye Ngagne wax na wax ju am solo. Am nañu président tabb ci dëkk bii, amuñu benn njëriñ. Am nañu président tabb ci dëkk bii, wallahi alazim, amuñu peuple seen kees gi benn njëriñ. Ku mel ni tey Pape Amadou Ndiaye, ministre artisanat, amal na njëriñ, mi ngi wàcc ci terrain bi.
Ok.
Suba ngoon, guddeeg bëccëg mi ngi leen di bàyyi xel. Ku am dëj gis ko. Xale yi jàngkat yi accidenté woon ci yoonu Mbuur yi faatu, moo ñëw lijjanti lépp. Ñii nga xamante ni bi tëdd nañ ci loolu hôpital bi, amuñu lu ñu fajoo, moo ñëw jël engagement lijjanti ko ba ñu wér, ñu dellu seeni kër. Kon kooku mi ngi taxaw jege na askan wi. Xoolal tey ku mel ni Ablaye Dieye, ay ndaw lañu, ay ndaw lañu te ñu ngi jàppale président Macky Sall, Ousseynou Diouf. Xoolal ku mel ni tey Pape Doumbouya, Ousmane Diop, Malick Sow, ñooñu ay ndaw lañu te war nañu jot seen wàll.
Ousmane Diop.
Lii bàyyi ngañ wax dëgg la. Xam nga Cheikh Kanté Njariñ képp la. Dafay jàppale président, di jëriñ président te jëriñëwul président.
Cheikh Kanté.
Gis nga bi mu duggee Thiès, gars yi di wax, c'est que xam nga luy coow ay masque lañ yor, du ñu gaynde, doon la naan xuux, boo arrière ñu topp la, waaye buñ la nee xuux nga tekk sa masque jàkkaarloog ñoom, ñu xam ni jàmbaar nga. Waaye leader bu mën a jàppale askanu Thiès fii ci président Macky Sall amu fi. Nañ président na dellu si waat xelam. Ku mel ni Cheikh Kanté bàyyi ko xel, Aly Ngouille Ndiaye bàyyi ko xel, ministre intérieur la woon, kooku war woon a dem. Xoolal ku mel ni Omar Youm ca Caajaay, ñun dem nañ soutenir ko ci élection yi. Maguette Sène.
Waaw.
Ñun président Macky Sall, Sëñ Babacar moo ñu ñor.
Maguette Sène.
Ñun moom la ñuy xëyal di ko gontal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg.
Seen jàppale yemale wu leen.
Yemale wuñ ko ci Thiès rek, ndax ñun département bi am nañ fi ay nit. Waaw, kon li war président Macky Sall na xippi bëtam te xool, am na ñoo xamante ni bi ay góor pire lañu. Ñu ngi ànd ak yow suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, lu ñu am ñi nga la koy jox. Lu seen alal fekkewul dara, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñuy yëkkati seeni alal ak seeni coono, seeni ñaq di la ko jox. Kon li war président Macky Sall mooy ñooñu nga bàyyi leen xel. Arab yi nee na isa akramtal karima malaktahu, as gor ku ko teral yaa ko moom. Xoola Adama Diallo ca Gossas.
Wallaay Adama Diallo.
Ni mu gagné Gossas gépp ba amu fa opposant. Opposant ba wëlbatiku ñëw jël ñaari bëti o moom jébbalu ci moom. Mais loolu la ñu doyee nit.
Liggéey.
Xoolal Mamadou Thiaw ca Tassette, Ndeye Fatou Ndiaye coxol, xoolal jàmbaar yooyu nga yor nga xamante ni bi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñu ngi tuur seen ñaq ci yow. Président, xoolal ñooñu, bàyyi leen xel. Moo gën nga fal ñii, jox leen sa millions yéeg sa milliards yii, ñu lekk ko ba pare toog di la xooli bët, di ŋàññaaral, di loolu doori lex mel ni mbàmm ma.
Imam Mboup, dégg nga sa ñaari gars yi, defe naa ni génn nañ ay poñ yu expliquer nërmeelu bi pour ñoom. Est-ce que yow am na leneen loo ci gis?
Waaw, man li ma ci gis, sëñ Mbaye, mooy politique plus la waaye du moyen. Moo kub sëriñ ñoo yem. Politicien ak ub sëriñ, saa bu ñu xëyee dañoo bëgg luy dolleeku waaye bëgguñu luy wàññeeku. Te kuy politique di wàññeeku nag, fa tabaarakallaahu, day wolof day faral di wax ni ñi dem bu ñu ñëwee yem ak ñi toog, kon toogoon ñi toog ëpp njariñ.
Am woon ñoom njëriñ wallaay.
Président de la République baax na lool. Li mu def ci ay infrastructure ci réew mi, mboolem président yi mu wuutu yépp kenn amu ko ci. Li mu def it ci Union africaine ak ci àdduna bi yépp, mondialement connu, ñépp xam nañ.
Wallaay lan.
Kon moom leadership la, waaye nag dafay am koo xamante ni bu la tungoomee, ah, fa tabaarakallah, dafa bëgg nga njool. Waaye ki nga xamante ni dafa sëgg ay mbaggam jox la ko, nga taxaw ci ay mbaggam mu taxaw ni jonn, bokkut ak ki nga xamante ni ginnaaw la joxe sëgg di yuuxu. Kooku boo xefee tuuti rek mu wàcc ci suuf. Te nag bari na ñoo xamante ni noonu la ñu def ak président. Président kat bu la joxee, damay wax ni président bu la joxee booli, jox la ay kudd ak ay palaat, daf laa wax nga séddale. Dalaa wax nga séddale askan wi. Képp ku mu fal ku ne ndomba tànk, li mu warul woon a mottali nga motal ko. Waaye bari na ñoo xamante ni seen bopp képp lañ fi nekkal. Waaye nit ñu dofuñu, kenn moomu leen. Bu jëf jotee rek ñu jëf. Fii ñi fi jëf gis nañu leen.
Waaw.
Xoolal docteur Pa Amadou Ndiaye, kii wax na ko léegi. Mooy ministre benn boo xamante ni amul garde corps, amul protocole.
Déedéet.
Ñi may nit ñi dugg fu ne nangoo affronté kuy wax ku ne mun la kaay déglu nit ki, boo ko joxul, boo ko dégloo mu xam ni yëg nga ko. Da ngay xool ku ci mel ni Mamadou Thiaw Tassette, ku ñu jàppale la ñun mouvement bi, ndax ci département bi ñi ñu fa am ñëpp taxaw na ci. Keroog ba ñu demee ci moom ak yëg mooy maye, te ñun ay kilifa lañu.
Wax naa ko léegi de, yëg rek.
Waaye nag boo dëkkee ay nit ci dëkk bi, ñu jàppe wuñu la kilifa, tege la leneen, nga toog ni meng ni seetaan xool ba xam. Waaye tey bi duma yi jotee, bi caw yi jotee, ñoom ñëpp kenn génnul. Kon président de la République dara weesu lii ko sama mbokk yi waxee, na xoolaat bu baax. Ndax kat fa tabaarakallaahu taaraar jot na. Am na ñoo xamante ni falu leen dara, ku ci mel ni Ousseynou Diouf, xool ko, di gor, di jàmbaar, di dugg fu ne.
Ousmane Diop.
Fu mu duggul rek ñooñu dañ koo woowul wala déggul problème bu fa am. Da ngay xool Ousmane Diop.
Wallaahi.
Nga xamante ni ay ndaw lañu, président joxu leen dara. Bi dëkk bi inondé, fa tabaarakallaahu, moom ay moto de pompe la jënd, moom Ousmane Diop.
Wallaahi.
Ba ci daabaay gii.
Ba ci daabaay.
Fa ñuy jullee ca néegu Yàlla ba lépp, fa tabaarakallaahu, bañ fa jaaree rek Président Omar Deme daf koo woo rek mun ko ñu ngi ñëw léegi defar ko te du maire.
Mu indi pompe yépp.
Loolu mooy dimbali président, loolu mooy jàppale président.
Maa wax Pape.
Kon nag fa tabaarakallaahu sëñ Mbaye, président na xoolaat bu baax. Ñii wax nañ ko, am na équipe boo xamante ni équipe bu dul gagné da nga koy changé. Équipe balaa gagné, muy ñoom Aly Ngouille Ndiaye, ñoom Oumar Youm, ñoom Maguette Sène, ñoom nangam ak nangam ak ñi gagné. Waxuñu ko mu dàq kenn, waaye nag na sédd xel ñi nga xamante ni ñoo doon.
Foofu laay ñëwee sax am laaj boo xam ne dama leen ko séddale yéen ñëpp rek, ku nekk wax ci xalaatam. Lan mooy solution bi fi mu nekk nii pour mën a indiwaat APR na meloon bu njëkk?
Waaw, xam naa ne avant de vous répondre, bu ma permettre rek ma def benn anecdote tuuti. Ndax dañoo wax ni mag mat naa bàyyi ci réew, waaye gone mooy remplacer mag. Dafa ci am ci xale yoo xam ne ñu ngi fii Thiès. Président de la République, je m'excuse, ñun ñu amuñu leçon bu ñu koy jox ndax ñu ngi ci suufam. Waaye am na xale yoo xam ni na leen xoolaat, ndax renseignement damay faral di wax ni jën bu amul suba sax ci géej gi, ñun ñi jigéen ñi bala nu duggi président ko njëkk a yëg, parce que c'est l'instance suprême, c'est le chef suprême des armées, moo yilif ñëpp. Waaye gis nga Pape Malick Sow, Abdoulaye Dièye, Ousmane Diop, Ousseynou Diouf, xale yii ak ñeneen ñoo xam ne sax xëy na naan dina fàtte ko. Xoolal Ndeye Fatou Ndiaye bi coxoon, une femme courageuse. Ñooñu nga baal ma bala may répondre sa question, dama bëgg mu tenir compte de la jeunesse. Mag dëgg la nag, yàgg na ak Yàlla lool, ku ko teralul Yàlla teral na ko. Waaye na xool xale yi, na xool xale yi, na xool xale yi. Ñaari leader yii nga xam ne nag noonu ci Thiès, du ma tudd tur de, du ma personnalisé, wallaay bëgg na leen de, waaye na génn jaasi ji. Politique amul, na génn jaasi ji, sabre politique, sabre leen, na génn jaasi ji.
Ba sabre leen.
Gis nga sentiment xam massa rek. Alaaji Abdou Aziz sunu baay bu baax baax rahmatullah alayhi danaa wax naan masala gu ëpp massa rek moo ci topp. Na génne. Gis nga fi mu ne, bu Yàlla nee dina toogaat, kenn mënu ci dara. Bu Yàlla nee nguur gi maa la ko joxoon, dama koy nangu. Waaye moom jullit la, na gëm Yàlla. Waaye na xool la jeunesse laa de, na xool ndaw yi. Léegi nag nga baal ma sa question.
Waaw, mooy solution yi rek pour delloowaat famille politique bi na mu meloon.
Waaw, solution day man li ma ndeysaan Mbaye, je vous remercie beaucoup, ndax yow vous nous rafraîchit la mémoire li tubaab di wax, ndax nit nit rek la, al insaan dañuy wax di fàtte di juum. Waaw, ba baat yi ñu yëkkati sax ñu ngi jéggalu askan wi yëpp, ndax wax tabarakallah sunu xaali xëy na sunu loyauté ak sunu bëgg dëkk moo tax sax ñu yëkkati kàddu noonu. Xulowuñu, xeexuñu, xasuñu kenn. Waaye daal li ma bëgg mooy li nga ma laaj daal mooy authentiquement na delloowaat buum ca booy booy ba. Wolof dani buum bu dangee dañ ko yeew ci bopp yi ko kuy. Rien n'est perdu, rien. Am déet, te moom mu yilif ñëpp. Na dajalewaat la famille, am déet, waxtaan seen biir, ndax moom Macky wax dëgg Yàlla ki ko yar muy maître Abdoulaye Wade, c'est un monument de la politique. Am déet, waxuma du ma ko ay instruction yu ma ko jox, déedéet. Ñun ndax ñun mouvement religieux pour l'émergence mën nañu cee boole bañ a boole l'émergence, waaye dañ ne mouvement religieux des oulémas pour l'émergence, ndax moom l'islam bi mu tere rek moo tax ñu jóg. Bu ñu ci boolewul ñu bokk na ndax citoyen la, waaye na delluwaat buum ca booy booy ba. Bon, man daal sama xalaat ni nga ma laaj Mbaye, xam naa ni sax vous nous avez rafraîchi la mémoire. Waaye Macky na toogaat bu baax ca it du ma ko xeex loolu, waaye na génne sabre bi, maanaam sentiment bu ko dugalaatee ci Thiès bi lii ñëw buy présidentiel mooy gën a metti.
Muy gën a métti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gis sëriñ bi, sëñ Grand Thiès, grand sëriñ de Thiès, yow it lan mooy solution yi nga yaakaar?
Wàllu solution bi, xam nga luy solution bi, sëñ Babacar? Mooy ñi demoon ñëwaat.
Góor waay
Ñi demoon ñëwaat. Mais ay Cheikh Kanté ay mais ay ku mel ay mais moo leen yóbbu, xam nga lu mu leen yóbbu?
Mais ñi demoon lu leen yóbbu?
Moo jël responsabilité yi mu leen joxoon la nangu.
Nangu jo.
Dooleelu leen. Mais ñooñu toog tamit def nii. Xam nga wolof dee na ku jëm xare fàtte sa ngànnaay, sa doole yaa ko jaay.
ku jëm xare
Fàtte sa ngànnaay, sa doole yaa ko jaay. Mais am na ñoo xamante ni bii maanaam duñ leen dañ leen a war a bàyyi xel, ñooy am tuuram. Xam nga tuur day am.
wala Cheikh Kanté.
Li bàyyi ngeen fay di wax Omar Dem ni ko mën nga loo mënul, mën nga lu nu mënul, loolu mooy dëgg. Moo talenta la ñooy am tuuram. Président Macky Sall, Cheikh Kanté ci tuuram yi la bokk.
Omar Youm ci tuuram yi la bokk.
Adama Diallo.
Ministre Aly Ngouille Ndiaye ci tuuram yi la bokk.
Pape Amadou Ndiaye. Pape Amadou Ndiaye.
Ku mel ni tey jii Adama Diallo ci tuuram yi la bokk. Maître Abdou Kane.
Ok.
Xoolal Maître Abdou Kane.
Mu baax mi.
Taxawaayam bi mu taxaw ci Thiès.
Maître Abdou Kane.
Barki Dembo Ndiaye bi élection yi desee 15, 10 jours, xaw ma 4 jours, mais wooteel ko meeting bu mag, adduna yëpp daje fa.
Jël xaalisam def ci.
Jël ay moyens boppam, ay millions joxe.
Plus de 2
Mais loolu la ñuy doyee nit.
Loolu la de.
Gis nga sëñ Babacar, sëñ Mbaye, président Macky Sall na dellu si waat xelam. Ñi nga xamante ni bii fedd nañu woon géew te àndoon ak ñoom, mu mottali kóllëre gi ci ñoom. Te ñun ñii nañu bàyyi xel.
Daan ànd ak ñoom daan ànd Daan ànd ak ñoom di gañe.
Waaw, daan ànd ak ñoom di gañe. Nga jël équipe bu bees di nga fi nga li nga jàppoon ba mel nii. Loolu tas ko dina li nga jàppoon ba mel nii. Bu ko bàyyee ci jig na la. Waaye président Macky Sall li mu jàppoon ba am nii, bu mu ko bàyyi jig na ko. Kon ñooñu na leen na dem jëli leen, indi leen ci biir, waxtaan ak ñoom, ñu trouver li nga xamante ne bii moo di mbir mi.
Ñu ñëw Thiès.
Ndax ñun mouvement religieux pour l'émergence yéene nañ ko nag. Macky Sall may ñu bee mag, may ñu oto, yónneewuñu ay enveloppe. Li ñuy def yii yëpp suñu énergie la, te chaque jour ñu attaqué ñu.
Mais lu ngeen yaakaar ni moo kale yooyu yëpp ba Macky wa man mënu leen a yëg
Mais dafa am ñoo xamante ni dañuy yàq. Ñun xam nañ ni buñ toogoon ak président Macky Sall ñoo ko li xew. Xam nga sëñ Babacar, lu gën a garaaw, nit ñi ay gaynde néew ñu fi, ay bukki néew ñu fi, ay céeli néew ñu, ay nit lañu. Ñaari nit ñi ànd bu gàtt ak bu ñor ñoo yàqal ñëpp ci président. Mais yoruñu wërsëgu nit ñi.
Dëgg rek.
Ñoom xam nañ ni président Macky Sall, ñun buñ toogee ak moom lijjanti ko mu sotti léegi, wax ko ñu koy liggéeyee ak ñu ko liggéeyee.
Mais ñooñu moom dañuy xaru xanaa.
Mais looluy seen métier, yàq rek. Xam nga kilifa kenn du ko dar, kilifa dañ koy darle.
Dañ koy darle.
Kilifa kenn du ko dar, dañ koy darle. Kon président Macky Sall na ubbi bëtam, xool ñi nga xamante ni bi ñoo ko amal njariñ. Ñun mouvement religieux bi pour l'émergence, bu ñu bàyyee xel daal, ñun suba ak ngoon guddeeg Yàlla nag moo ñu natt ci moom, ñu ngi koy liggéeyal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñu xam ne ñuy woy ci dëkk bi imaamu Macky Sall yi, ñun nii.
Barki dem ñoo tontul imaam yi.
Imaamu Macky Sall yi la ñuy wooye. Barki dem am ay imaam yu génn Def seen analyse te mënuñu koo gis.
Te mënu leen koo gis.
Toogu ñoom moom sax.
Yéen a tontu de.
Mais damay ñi mu jëloon jamono yi romb, ñu ay kilifa dëkk ci dëkk yi, ñun ñii ku ñu gën a yay président Macky Sall jël ñu, gisuñu ko.
Amul.
Bëgguñu xaalis, bëgguñu oto, yooyu yëpp suñu borom jox nañu ko. Kaas yee wuute, waaye ku xëy naan sa bos. Waaye président Macky Sall dañoo bëgg mu gën ñu déglu. Ndax bu ñu dégloo rek dana am ndam. Incha Allah.
Imaam boobu di gis nga de, gaa yi génne nañu ay solution, xaw ma loo ci yokk, ndax yéen imaam yi, ndax yéen a ngi wàcceel gaa yi kaamil yeeg yooyu?
Ah, ñun de gisuñu dara. Ñoom daal amoon nañu seeni imaam yi bopp ak seeni kaamil yi bopp yu ñu wàcce, kenn woowuñu. Kenn woowuñu. Te damay wax ni ànd boo gis nag ànd nawle la. Lëngoo neex na koo bàyyi mu bàyyi boppam. Ñoom bu doon ñoom rek ñu toog, waaye nag président la ñu Yàlla bëgg loo. Bëgg nattu la. Ñoo bëgg président de la République te ñoom taxul ñu bëgg ko. Waaye léegi ana ñi àndoon ak président? Ana ñu fi doon kii fii Thiès wàcce kaamil ak def nangam ak nangam? Ana ñu? Kenn génn ci, ñëpp a ngi ni mu lañ leen jox ñu toogaale ko. Waaye ñun président musuñoo jox ñaar dërëm, na leer. Ñaar dërëm musuñu koo jox, musuñu koo gis sax. Lii ñu koy kaasal guddi ak bëccëg di taxaw dëkk yëpp, ña fa nekk di kaas, seen politiciens ya baax jege président yóbbu nañ leen. Ñun nag am na ñoo xamante ni comme ni ko grand sëriñ waxee, am na ñoo xam ñun la ñuy bañ a gis. Ndax yonent bi dafa wax ni unzur aqaaka zaliman aw mazluma, dimbalil sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñun ko ni leen koy dimbalee mooy bu tooñee nga ne ko yaa tooñ, suñ ko tooñee nga ne ko yaa tooñ. Kon président ñi mu fal ci dëkk bii jiital leen fi, am na ci ñoo xam ne jariñu ko dara.
Dara.
Jariñuñ ko dara. Seenu làmmiñ képp la ñu yore.
Yor seen lépp def seen.
Seen làmmiñ képp la lu ñu leen jox, lu ñu leen fal ñu def fii. Ñemewuñoo génn ci dëkk bi, lu ñu dem ci ngénte yi, lu ñu dem ci ceet yi, lu ñu dem ci fenn. Weekend lañu fi ñëw, bu ñu ñëwee am talent bu ñuy recevoir ak bu ñu du recevoir. Grand sëriñ wax na ko, kilifa boo ko daree da nga koy darlee. Noonu ba ca biti sax demal jéem ko jéem mu bëgg président. Waaye yow bëgg wutatoo ko bëgg président ngay xàjjale président. Damay wax politique police police la, kuy moyen ku ne soo àggee ci wote yi nga xam ko. Te président ñi mu faloon fii ñëpp dañ koo moyen.
Jërëjëf, xam naa ni fi mu ne waxtu yi ñu jot amoon Jeex na daanaka. Léegi damay paas ku nekk kàddu gi rek mu daal di tàggoo ak mbokki internautes yi.
Jërëjëf.
Alaaji Ngañ.
Monsieur le journaliste, jërëjëf. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Ni ma ko waxoon ci njëlbéen nga julliwaat ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant nag suñuy waajur bu baax, di ñaan nag ndax jàmm ci la lépp xaj. Dana wax ni ku wutiwul jàmm it dina am bis nga bëgg ko. Ñun jàmm rek mënu tax a jóg. Ak it nag li nga xam ne moo tax ñuy dund muy lislaam, ñun lu nu am lislaam la. Li tax ñu toog fii ci plateau bi, monsieur Mbaye, vraiment pour gàttal mooy rek ñaan ndam. Yàlla moo koy jox, anal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ngëneel Yàlla koy jox ku ko neex. Far am na ñaari ginaar yu xeex sax, di nga sa xel dina jàpp bu xonq gi, waaye du tax nga taxal ko kenn. Bërki démb rek Ibrahima Wade, mais bi yaayam gaañoo, Birame Souleye Diop mi ngi toog ñëw jaale si, ñu ko fekk le ministre Matar Ba mu baax mi ñëw toog ca teewul. Pourtant bokk nu ay bëgg-bëgg. Ñun li ñu tax a jóg daal mooy ba Macky, ñun amuñu leçon bu ñu koy jox. Ci dëkk bi leen dëkk, dëkkunu Mali, dëkkunu Guinée, ne ko sunu doom ju baax ji borom xam-xam bi waxee. Boo waxee mu ne dëkkunu Mali, dëkkunu Guinée. Boo léegi bu Yàlla àttee du àttee ak waa Mali, waa Sénégal ñu àttee. Li ñu tax a jóg daal mooy ñaanaat jàmm cax ñaan Macky, président Macky, je m'excuse du terme, le président de la République, na xoolaat Thiès. Ñi mu wóolu yaakaar leen dañ koy nax de. Foofu rek laa yem nag. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Grand sëriñ, looy tàggatoo?
Waaw, sëñ Babacar, tabarakallah, santaat Yàlla rek. Di julwaat bu baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di fàttali président daal, askanu Sénégal moom la ñu wóolu woon, dénk ko. Kon li ñu ko dénk, ndax suñu borom dana ko laaj ëllëg. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ceeb bi seer na, dëwlin ji seer na, meew mi seer na, suukar si seer na, na wàcc ci terrain bi, xool liggéey bi, peuple sénégalais mën a am lu ñu lekk. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Imaam, nga tëj.
Waaw, barakallah, jërëjëf sëñ Mbaye. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëm mbokk yi ñu bokkaloon plateau bi, di gërëm it ki ñu dalal tey di Thiès 24. Di wax ni ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni télévision bu am maanaa la, bu am solo la, buy développé dëkk bi la. Luy développement ci dëkk bi rek mi ngi ci taxaw. Waaye la may tëje rek ci président de la République mooy lu mu mën a yërëm askan wi rek na leen yërëm. Ndax Yàlla sax wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju na ko wàcce waat. Président ñëpp bëgg nañ ko ndax ndaw la. Bi muy jël réew mi ak ba léegi ñàkkul ay sopp, ñëpp a ko bëgg. Waaye nag bu ñuy wax ni buur aayul dag yaa aay, na xool dag yi ko wër te wàcc ci terrain bi nii ko grand sëriñ waxee. Ma waxaat ko muy ministre commerce bi nga xamante ni moom la ñuy fal, bu dee day amaat gouvernement, na wàcc ci suuf ñu contrôler ndax président yokkul. Am na loo xamante ni yokku na, waaye liy jóge Sénégal kay président yokku ko. Bu sañoon loolu ñu
Waru cee bokk de, wax dëgg Yàlla, waaw.
Loolu nag ñàkk a am contrôle donc ak ñàkk a taxawu la.
Ñoom nag lu ne lañ ciy boole moom, lu ne lañ ciy
boole, lu ne lañ ciy boole. Kon nag président, mbir maa ngi noonu. Di gërëmaat bu baax mouvement religieux pour l'émergence. Di la lancer un appel, président. Mouvement bii day mouvement la boo xamante ni ci yow rek la ñuy xëy, ci yow la ñuy gont. Amuñu ci yow dara nag. Su doon am am rek mooy tax a am mu ci yow, kon toog nañu, bàyyi nañu. Waaye Yàlla moo ñu la bëgg loo. Bëgg googu ñu la bëgg nag, kon nu ngi ñii bu dëgg jotee ñu wax ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon nag jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen fàttali dañoo amoon mbégte lool dalal mouvement religieux pour l'émergence. Ñëwoon waxtaane tolluwaayu réew mi, waxtaane tolluwaayu dëkk bi. Ci biir waxtaan bi ñu génn ci ay solution yoo xam ni bu ñu ci jaaree, incha Allah yépp dina baax. Ñu di leen sant, di leen gërëm.